Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, seydina Muhammad ibnillahi rasulullah. Mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy seetaan fii seen YouTube bu Gëm Sa Bopp TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziara. Fa tabarakallahu, ba léegi rek ñu ngi ci bisab Cheikh Abdoul Ilahi Tall bii nga xam ne bisab alquran la, bisab daara la. Fa tabarakallah, loolu moo tax ngeen gis fi jëmm ju sell ji ngeen jàkkaarloo ci caméra bi, di sëñ Ahmed Ibnu Baye Cheikh Ibnu Mam Khalifa Ibnu Malaaji Abdoulaye Niass al Akbar. Fa tabarakallahu, mu toog nii ànd ak baayam di suñu xalifa, di xalifaam, di Baye Cheikh Ahmada Tidiane Mam Khalifa, borom sirru yi, borom jinne yi, borom jumaa yi, kenn du ko tëj tama nekk fi. Fa tabarakallahu, moom leen jàkkaarloo, dañuy jël kàddu gi jox ko mu daal di nuyoo. Fa tabarakallahu, ñu daal di dugg ak moom ci waxtaan bi, incha Allah.
Auzu billahi min shaitan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyiduna wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen ñuy nuyu nuyub islam bi ñu bokk mi, salaamun minallahi wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax nag, di dolli ko lañ ko santoon, di julli ci sangu-sang yi, géeri géer ñi, yaakaari jaami, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu ki nga xam ne tey moom leen ànd jógee sa xadara ba, mu nekk kilifa goo xam ne tabaarakallaahu kilifa gu mat kilifa la, nekk doomi wàllu Yàlla, di Mawlaaya Alxalifatul Haaji Mouhamad Niass, mu tuddee ko soppeem ba Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiallahu taala anhu. Wax naa si bëccëg bañ ñëwee, gars yi dalal ko, may leen kii dafa am ci baayam loo xam ne xususiya mooy jagle Yàlla. Baayam dakaa xool ba seetantal ko, na ko doom, mu naa mu ne ko yow laa tuddee Seydi Ahmad Tidiane Sarif, doom gërëm naa la, yowmal xiyaam na ngay dégg ni way céet, doom lépp la soob rek defal. Kooku nag moom leen ànd ak di Serigne Cheikh Tidiane Al Khalifa Niass, mi nga xam ne ba corona duggee si réew mi, fa tabaarakallaahu ñëpp tëj jumaa yi, kilifa yi bëri woon neen, waaye kenn ñëwutu sëqat, waaye moom rek moo sëqat ne man bis ndiki tey lem naa sama mbaaj ji, fas yéene bañ naa tëdd prison sax bañu ma ko ndax, waaye jumaa yi moom dootuñ ko tëjati, lu ñu ubbi la. Kon fa tabaarakallaahu jëmm jooju nag di Serigne Cheikh Tidiane Al Khalifa Niass, moom tabaarakallaahu moom leen ànd ak ñëw fii si Njuufeen, fekk la si ki nga xam ne tey fa tabaarakallaahu wax naa ne doom la sëriñ bi, tabaarakallaahu lépp la ci kër gi, mi sëñ Abdou Tall, mi nga xam ne at mu jot dina ko def fii si Ndioufène Péréti, dajale fi ay mbokki taalibe, dajale fi tabaarakallaahu ay jullit, tabaarakallaahu ñuy waxtaanee ki nga xam ne mooy jaar-jaar góor gu baax googu di Mawlaay Al Khalifa Haaji Mama Niass.
Macha Allah, fa tabarakallahu Mouhamad, ci nuyoo bu am solo ba nga wax. Mouhamad, koo xam-xam ko cofeel ak maam Khalifa, kon duñu waxtaane yow tey lu borom mbaar mi, borom xam-xam maam Khalifa Niass nga ñuy dugal rek, ñamal ñu si.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Maam Khalifa jëmm la joo xam ne damay wax ne àdduna bi bu ñu ko xamoon dañ dem seen ilière, àdduna bi bu ñu ko xamoon coono dina fi jeex. Waaye xam maam Khalifa xam neen ko, waaye jëmmi xam maam Khalifa xaqiqatan moo des. Maam Khalifa dafa nuroo Sayyiduna Muhammad lépp, turu ndey ak turu baay. Moom rek moo daan gàmmu ba dënn yi tàng, ba guddi gu sori, mu ne mbooloo mi kenn ku nekk di xool sa morom, mu ne xanaa gisu leen Sayyiduna Muhammad ci sama wàllu ndeyjoor, xanaa gisu leen Seydi Ahmed Tidiane Sarif ci sama wàllu càmmooy, lu waaye bëgg na wax. Moom rek moo daan gàmmu tabaarakallaahu di wane yonent doxin yonent Yàlla Muhammad salaa salaam. Moom moo daan wax ne ana yonent bi nan la tudd, gaay na ko Muhammad. Mu ne man Muhammad laa tudd. Ana yonent bi bàyyi nu mu tudd, gaay na ko Abdullahi. Mu ne man sama baay Abdullahi la tudd. Ana yonent Yàlla Muhammad yaa nu mu tudd, gaay na ko Amina. Mu ne man sama yaay Amina la tudd. Ana Sayyiduna Muhammad? Ba bis la gën a si àdduna, ñii ne altine, ñii ne weeru gàmmu. Maam Khalifa nee na bu sikki sàkk amee lu mu fa mënta do, man Khalifa Niass man maay ku seppi raaya, man maay ku ëlbatu ko nuru Sayyiduna Muhammad lépp. Maam Khalifa mu ngi juddu ñaareelu fan ci koor. Mu ngi juddoo dëkk bi ñuy wax Sélig. Sélig nag yaakaar naa mu ngi ci boori Ndofane. Juddu ji li ko war yépp, maam Alaaji Abdoulaye Niass mi nga xam ne fa tabaarakallaahu moo jur maam Khalifa Niass, moo jur Cheikh Ibrahima Niass, moo daan toog ne ku ëlbatiku man moo man Alaaji Abdoulaye Niass am naa lu kenn amut. Ñu ne ko maam Alaaji, lan nga am te kenn amu ko? Mu ne man rek maa am doom yoo xam ne ñooy tagg yonent Yàlla Muhammad, di taggu Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallaahu taala anhu. Keroog ba xamee ne maam Khalifa juddu na, tabaarakallaahu ki nga xam ne tey mu yonent Yàlla Muhammad, nga xam ne moo ci sang, moo ci roykaay, moo ci lépp, dafa ñëw si maam Alaaji Abdoulaye ne ko damaa dégg ne da nga am gan. Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu kër bis baa na ma ko tuddee, man dinaa si ñëw. Ba kër bis baa mu ñëw, ñu leewu Mawlaay Khalifa Niass jox ko Seydina Muhammad. Yonent bi jëlee ko war ndey jot taf ko ci dënnam, yëkkati làmmiñam wa sexal ko ko. Bàyyi Khalifa neexatu sol lépp lu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko bind. Mu ne safatuhu bi yamini fii musamaratin wa damani damatan shahabi ahlali. Mu ne kere bi mu joxee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi tàpp na ma ak tàpp, demal naa moom ndeyjoor, demal naa moom càmmooy, yëkkati na làmmiñam sexal ma ko. Bàyyi Khalifa ne na Keroog bépp jàngoro boo xam ne man Mawlaay Khalifa Niass nekk na sama jëmu kër laa taqalikoo moom. Keroog laa dégg mboolem langue arab. Moo tax mu ne iskullu qalbin ahabal Mustafa harumat naarul jayimi alayhi fi fuxromin. Mu ne bépp xol boo xam ne rek bëgg nga Sayyiduna Muhammad, ak noo ko sentiré rek, maam Khalifa nee na safara lu mën a lakk sa jëmm jooju, jëmm jooju safara mënu si dara. Te yaakaar naa ñu ñëpp tabaarakallaahu soppe yonent Yàlla Muhammad rek ñoo dajee si bis bii. Mawlaay Khalifa Niass nag damay wax ne coow li bëri na, wax ji bëri na, fëggu yi bëri na, ana ana gi bëri na, waaye kenn ku ne xam nga kala man. Maam Khalifa Niass du moromu kenn. Maam Khalifa Niass moo tagg Sayyiduna Muhammad, tagg Seydi Ahmad Tidiane ba ñëpp xamal ko. Mu les xalimbaam na indi mina seyqi maa law kaana yaxrifahu ahlul bilaadi ataw ni doona taxmir yi. Mu ne àdduna bi yëpp bu ñu xamoon lu ma jëlee Seydina Seex si cofeel, si ay mbóot, si ay secret, wallahi man Mawlaay Khalifa Niass duñ den di ma ñàkkaa ñëwal. Ñu ne ko bay Khalifa bindal, mu ne wasaara sayqiya fii faasin ala kibaarin lakin yuxaariku hubbul mulaqaati. Lam sa namoon nag mooy Abul Abbas, nga xam ne amul maas, duñ ko wutal morom, te boo doon wut ku mel ni Seexu Tijaan doo ko gis, ku mu tafle nga jaaxaan, ku koy Seydi Ahmad Tijaan Serif, ku ñu ko xamal nag mooy borom mbaam ne Khalifa Taaju Mama Niass.
Ah, macha Allah, sëriñ bi, ubbeekaay bi am na solo ba tabaarakallahu. Ñun ñëpp mujj neen àll, dama mujj àll sax ba xawma instant yi lan laa war a questionné, waaye duggal ma ci maam Khalifa rek ak Cheikh na Tidiane. Gannaaw dikkal nga ñu ci juddu ga, fan la juddoo, waaye maam Khalifa ak Cheikh na Tidiane, rawatina yoonu Fass woo nga commencé dugg fa tabaarakallah.
Waaw, maam Khalifa léppam Seydi Ahmad Tidiane la, Sarif. Xam ne gars yi bañ demee sa rawda ba mi Faas, ñii di ëlbatiku di raay bàmmeelu Cheikh Ahmad Tidiane, ñii di ëlbatiku di fóon tabaarakalla xabru Cheikh Ahmad Tidiane, moom la ne tëll na wasaara sayqiya fii faasin ala kibaarin lakin yuxaariku hubbul mulaqaat. Ñu ne ko Khalifa Niass, kon nga ziyaara? Mu ne sayqi sama sëriñ. Ñu ne ko kan la? Mu ne kooku mooy Abul Abbas. Ñu ne ko kan la? Mu ne kooku mooy Taajul Xaarifin. Ñu ne ko kooku kan la? Mu ne kooku mooy Barsaqul Baraza. Ñu ne ko kooku kan la? Mu ne kooku mooy Seydi Ahmad Tidiane Serif. Nga xam ne tey kii wir na salaat fatiha war nga gërëmee Seydi Ahmad Tidiane Serif. Cheikh moo ñu jokkale. Waaye nag tabaarakallaa, bu dul Seydi Ahmad Tidiane, damay wax ne tabaarakallaa kenn du naan, waaye nit danay naan lam naan di cëppi cëppi, mën a béy lam lekk di ñammi ñammi, moom la gëlëm lekk ba na yokku. Waaye nag ku ñu ëlbatiku nandal nag, xamal ñu tabaarakallaahu, ñu taaliba Tijaan xam tabaarakallaahu gëddam, xam valeur am kan la, Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu taala anhu. Moo tax maam Khalifa ne wa min sifaayi koosi cheikhi masribuna asqa wa asqa ma maqatu. Mu ne kaas boobu kaasab leer la, ku ma koy jox nag mooy Seydi Ahmad Tidiane Serif radiyallahu taala anhu. Mu ne kere kaas boobu bu ma ko jotee man Mawlaay Khalifa Niass, mu ne képp koo xam ne xamul samay taalibe, amul joo xam ne tabaarakallaahu samay soppe, ñëpp koo xam ne yaa ngi wa ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, kaas boobu dañ ci naan. Kon nag ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm tabaarakallaahu gan yi fii ñëw yëpp, ñu waa Ndioufène Préti tabaarakallaahu, nga xam ne at mu jot programme bi Abdou Tall dina ko def fii, Misra diina teew neen fi tabaarakallaahu, Kër Mañaan teew neen fi, alhamdulilah rabbil alamin. Ba ngay demee demet ba Kër Sambara Xindoobeen, ñun ñëpp teew neen fi. Waaye Kër Sambara Xin Dramé, Daaru Salaam, ñun ñëpp teew neen fi. Waaye li leen yor, li leen ñor mooy bëgg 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 doomi waliyu, mooy Mawlaay Khalifa Hadji Mama Niass. Maam Khalifa damay wax ne ku ndiwul naafiq da nga ko nangul, te maam Khalifa léppam yonentu la, léppam Seydi Ahmad Tidiane Sarif la radiyallahu taala anhu. Kon nag fa tabaarakallaahu ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla si daraja yonentu sallallahu alayhi wasallam, si barke sang bu tedd bii ñu ànd ak di Seydi Ahmad Tidiane Sarif radiyallahu taala anhu, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yàggal ko fi suñ kanam, ñu bokk yàgg fekk moom. Xam nga kilifa gi Yàlla na fi yàgg te yow yàgg fi amul njëriñ, kon Yàlla nañ fi bokk yàgg ak moom ci barke yonentu sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi encouragé taalibe yi ne li ngeen ëlbatiku gëm, jàpp leen ko mu gën a dëgër. Kan damay wax ne kenn du ëlbatiku am jamaa du ko jaawale përëm. Maam Khalifa Niass jamaa la, jamaa ne kenn du ko jaawale përëm. Maam Khalifa Niass damay wax ne fa tabaarakallaahu doom yi mu am, damay wax ne fa tabaarakallaahu, ah, alhamdulilah rabbil alamin, kenn ku nekk yaa ngi ko bëgg a am. Ndaxte ku mel ni borom fël tara Kawlax yi mislal xalifatihi maa mislahu riaya dinaa si bil hamamin, doomam yëpp fa tabaarakallaahu ay cadre leen. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ñaan Yàlla te seen kii, seen site bi Yàlla na dem ba lekk site yëpp, Yàlla na Yàlla soppi ko télévision ci barke yoon salaa salaam, barke alquranu karim. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Dama sama xol moo fees lu fees tuuru. Maa ngi nuyu waa Ndioufène Préti yëpp, di nuyu waa Missirah Dina yëpp. Fa tabaarakallaahu mi dëkk boo xam ne sëriñ bi miinoon na fi, alhamdulilah daan dafa daan ñëw miraaran lu bëri. Fa tabaarakallaahu di ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla dëkk xam-xam la, wax dëgg Yàlla dëkk la boo xam ne dëkk bu bëgg lu baax la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla musal leen ci làmmiñ, musal leen ci damm-damm, musal leen ci rëq-rëq ci barke Rasulullah salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, jërëjëf Cheikh Mouhamad Ibnu Baye Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa.
Ci waxtaanu riisu gàtt wu am solo woo nga ñu defal ci góor ak Yàlla gu sell gi, Maam Khalifa Niass, borom xalimba ak or gi. Xam ne bayit yi ñu indil rek, ku ko nar noon saraa mu fees ay diwaan. Bokk na ci wasaara sayqiya fi fasis ala kibaarin lakin yuharriku hubul mulaqaati. Bokk na ci xindi min acheikh maa law kaana yaarifuhu ahlun bilaadi attawni duna taxmili. Góor ak Yàlla gi Maam Khalifa, sa wooteem bu siiw wa yaa ma ko gën a xam, yaa biidu yaa suulu. Fa tabaarakallaahu, noonu lañ lay jàllee da la yëgal di waa site bii di Gëm Sa Bopp TV dañu organiser genn gàmmu fële ca Missirah Dina sek tabaski ba cinquième jour tabaski bi, muy suba, ginnaaw suba incha Allah rabbi, nga defal ñu si ñaan baax. Ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci wàllu caméra bi ak ndaw yi Gëm Sa Bopp yi, ñoom seen groupe bi Gëm Sa Bopp leen ko tuddee, may leen lu baax la, ndax nit ki bu gëmut boppam du mën a dem. Fa tabaarakallaa, xam naa nga tëjee foofu rek ci ñaanal leen ñoom waa Gëm Sa Bopp ak gàmm gu ñuy def, Yàlla musal leen ci mbooleem lu ko mën a yàq. Fa tabaarakallaahu.
Waaw, fa tabaarakallaahu. Waaw, gëm sa bopp de, damay wax ne suñu borom moo ko njëkk a santaane. Ndaxte gannaaw bu ëlbatu koo xam téereb Yàlla bi, war nga ëlbatu ko xam sa bopp. Boo xamee sa bopp ba pare, doomu aadama yi dana ëlbatu ko am fu ñu la teg. Kon sit Gëm Sa Bopp, macha Allah, ñu ngi ñaan Yàlla si barkeenu salaa salaam, mbir mi Yàlla na gën a jëm sa kaw sa kanam. Yàlla bu mu am tànk gannaaw, Yàlla na am tànk kanam. Ñaan Yàlla si barkeenu salaa salaam, cinquième jour boobu nga xam ne yegsi na ba pare, ñu ngi ñaan Yàlla si barkeenu salaa salaam, lépp loo xam ne mébét ngeen ko si bëgg ko see def, Yàlla na Yàlla naddil leen ay xéwal yoo xam ne ba képp ku fa teew rek, fa tabaarakallaahu, ngeen teral ko ba xolam sedd. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu siifur fii seen YouTube Gëm Sa Bopp TV, di leen di wax incha Allah ba beneen ñu ànd ak benn borom xam-xam incha Allah. Leen fàttale ñu ngi fii si Ndioufène Përëcc aca ñu kon ne ci biir.